Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ne nekkoon na fi ci parti APR. Moustapha nag, boo ko doon melool ngir ñu xam ko, mooy nit la koo xamante ni moo fi waxoon ne ci Sénégal bëccëgu ndara kàmm, mu yëkkati loxoom ci manière bu ñaaw ak ci xarxanam bu ñàng, wax ne yonente bi gënuma ndey, yëkkatiwaat beneen loxo càmmañam ne yonente bi gënuma baay. Yonente bi nga xam ne sun boroom moo ko bind, muy yonente bi Yàlla bi nga xam ne moo tëj yonent yépp, jigéen ju sell ak góor gu tedd indil nu ko, mu ne moom gënu ko ndey, gënu ko baay. Kooku mooy Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté mooy nit koo xamante ni boo ne ko nit dafa feebar, mu ne na dee. Nga ne ko nit dugg na kaso, dafa war a dem kaso, mu ne na fa. Mu ne nit, boo ne ko nit nekk na kaso, nit dafa war a dem, nit dafa def nangam, mu ne la na dee ci kaso bi. Moustapha mooy nit koo xamante ni lu mu fekk ci nit muy aw yiw wala muy teraanga, Moustapha daf la koy iñaane. Moo doon kii nga xam ne moo doon wax Imaam Ndaw ci kaso bi la waroon a dee, wax ne ki ko àtte sax, àtte bi ñu ko àtte moom d'accordu ci ba, te loolu ci ginnaaw Imaam Ndaw la ko wax. Moustapha Diakhaté mooy nit koo xamante ni fii ci Touba, te lii waxoon naa ko, ku delluwaat sama taxaw seetlu yi dinaa waxoon ne Moustapha Diakhaté nañ ko arrêté. Picc la moo xamante ni ay laafam war nañ koo suqi. Moustapha nit la koo xamante ni du nit ku ñuy jëflanteel ci teraanga, jokkalante aw yiw ak teraanga. Moustapha dañuy jëflanteeg moom ci ni ay jikkoom mel ak ni meloom mel ak ñàkk wormaam, ñàkk tegginam. Tey jii dafa yëkkati ay kàddu, te lu ko jiitu yëkkati na ko di ko jëme Touba. Touba dañuy mel ni noon bi nu njëkk a am. Kan mooy sunum noon? Mooy Moustapha Diakhaté. Moustapha mënta deseere Touba ci li fi Yàlla def, mënta deseere sant wu sant Mbàkke rek mënu koo dese. Te toujours dañuy dégg ñu ne Moustapha mu ne man dama war a Touba participer ndax sama njàng sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ma ko keel, moo ma taxawu. Moustapha liñ ko fi xamee, képp ku fi jàng tox ci Touba wax nañ ne ci Moustapha moo la ko jàngal, moo la ko jàngal. Gone gu jàng tox Touba, diggante Touba ba Taïf, moo la ko jàngal. Moustapha mooy nit koo xamante ni lépp lu nu wax ci Touba indil ko war ma, ñooy jullit d'accord ci, ña dul jullit d'accord ci moom, tey wane position ne d'accordul. Biñ fi waxee ne maire bu nekk parité moo fa war am, góor ak jigéen, ñu ne Touba du fa am ndax li kiyu sëñ bi, mu ne dafa war a am, amul fenn fu ko wërta am. Lu mas a jóg ci Touba rek ngir war ma moom, mbalaanam sutura mu nu muur ci Touba rek, moom fas yéene na ngir xëcc mbalaan moom ma mu xawee ko. Tey jii dafa yëkkati ay kàddu, mu ne li nga xam ne moo di Safinatul Amaan ak Xuddaamul Xadim nan leen tas na mu gën a gaawe. Xuddaamu Xadim mooy li sëñ Saaliwu defoon, muy Safinatul Amaan bi mu fi tasoon. Sëñ Moussa Diakhaté nee na li fi sëñ Saaliwu defoon di xuddaamu di Safinatul Amaan, kuréel boobu nan ko tas sa nu mu gën a gaawe. Xuddaamu Xadim bii nga xam ne moo jiitu moom itamit moo ci tege, mu ne moom it nan ko dindi nu mu gaaw, nu mu gën a gaawe nan ko tas. Yokk ay kàddu ne gede gee nga xam ne dañu fa doon dóor jigéen joo xam ne moo woo mot boppam ba mu ñëw ci jigéen ju xelu ju mësër dikk ne dama def bàkkaar, dama bëgg ñu dóor ma. Mu ne lu tax ñu koy dóor kooka nan ko, lu tax loola nan ko tas, te ña doon dóor jigéen jooju nañ leen wër fu mën a jàpp ñu dóor leen, ñu tëj leen ci kaso bi. Loolu Moustapha Diakhaté moo ko wax.
May laaj, Moussa Dia dafa ëpp ci réew mi, dafay ëpp kenn droit wala mu ëpp fi kenn àq? Ba lu nekk moom moo war a jël kàddoom gu ñaaw, mu ne kàddu googu daf ko war a lijjanti. Moussa amul dara lu mu sarwi ci Sénégal. Lu mu sarwi amu ko. Ba fii nu toll, bëggul Sénégal nekk ci, maanaam ci jàmmam. Lépp luy yee fitna, Moustapha bis bu nekk ca lay xëy, ca lay gudd. Làmmañam woo xamante ni toujours lu ñaaw la ci génne, lu mën a tas am réew, lu mën a salfaañam réew ci lay génn, rawatina lu jëm ci Touba. Moustapha, Cheikh Bara Ndiaye waxoon na la ko, xam nan la bu baax fii ci Touba. Yow doo nit koo xam sax jar nga tontu, tontu sax jaroo ko nga tontu, ndax say wax xale yi raam sax xam na ne du wax joo xamante ni ju yanu maana la, du wax joo xamante ni junuy jàpp la. Ndax nit li ñuy jàpp ci waxam mooy nit ci boppam mooy diiñ ay waxam soog a diiñ, waaye say yow diiñoo, say wax mënut diiñ. Li nga bëgg ak li nga jàpp ne mooy am yow toujours ci Yàlla, ci natt bu toll nii ci la lay jël di la detteel. Xam nga Sénégal ñoo leen faloon, def la ca nguur ga ñu def la ca, waaye yow Yàlla da lay gën di detteel bis bu nekk. Bu nee Barthélemy Dias nga dal ci kawam ne kenn waru ko woon a jox maire bi, toog nga fi di ko xas, di ko wax lu nekk, tey ji moo nekk maire. Bu nee Ousmane Sonko nga ne ku réew, ku xamadi, ku nangam, Ousmane Sonko tey moo nekk maire. Te incha Allahu rabbi dina nekkaat leneen ci sa kanam, ngay sab xol di xët. Moussa nag mu ne commissaire Thioban mii dafa génnoon barki démb, mu wax ne xuddaamu xaddim ak da kii yi li ñuy dox du doxin woo xamante ni doxin yoon la. Ñoom kenn joxu leen autorisé ñuy jàpp ay nit wala ñuy summi ay nit wala ñuy orienté ay nit. Loolu benn loi kii ko daal di wax sax ci biir wax jan ne loi du alxuraan, du diine. Dama jàpp ne bu doon wax wax jooju, ñëpp wax nañ ne njuumte lu bare ci làng loolu sax waxuñu ci, waaye du diine, du alxuraan, loolu du rôlam. Moom atteloo wuñ ko alxuraan ci biir dëkk bi, surveillé la wuñ ko fi alxuraan, surveillé wuñ ko fi diine, indi lu wuñ ko loi yooyu. Moom loi yi mu fi yore du loi yooyu yi mu yor ci la war a yem, waaye bu dee loi alxuraan ak loi diine, loolu waa dëkk bi ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a maîtriser. Kon loola du lu mu fiy jàngale. Li muy jàngale mooy loi yi tax ñu indi ko fi, yooyu ci la war a wax yem ca. Te kuréel yi feek jant a ngi am, guddi ak bëccëg di am, kenn mënu fee tee li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi bu am. Amul ku ko mën a fang. Feek jant baa ngi fenk, bët di set, guddi di am, bëccëg di am, lii mënu leen, kenn mënul fexe ba du am ci dëkku Sëñ Tuubaa bi. Wax ji nag kenn du ci guddal, ndax lu ñuy wax la rek, du naqar, ndax loo xam Moustapha mu mënul wax ba lii day ku nit kuy ñaawal nag ñu koy tontu ci ñaawal gi muy ñaawal, waaye tontuwuñ ko ci ne lii muy wax xalaat nan ay waxam mën a dem ba nekk dëgg. Déedéet, nit la koo xam ay waxam mënul nekk dëgg. Nit ku dëggu moom la ay waxam di nekk dëgg, waaye mënul dëggu. Kon Moustapha, jàpp naa ne nag li war ci moom mooy dëkk bi moom war nañ ko interdit moom muy Touba, ndax nit koo xamante ni bëggoo dëkk, doo ca wax lu rafet, doo wax ca ña fa nekk ci dëkk ba. Bu fekkoon am na jenn worma wala benn teggin, jàpp naa ne du waxee nii loo xamante ni Sëñ Muntaxa moo woote barki démb. Safinatu Amaan bii muy wax, fële ñu nekk nele di seen sées, sëriñ bi moo leen ko jox, moo leen ko tabaxal, ban koy inauguré sëriñ bi moo dem. Kooku boo bëggee ne nan ko tas ca na mu gën a gaawe, mooy nan dindi waxi sëriñ bi nga bëgg a dindi. Loolu nag lu jomb la, lu mënta nekk la, moom mënul nekk. Sëriñ bi moo ay waxam, Moussa, tuuti nga ci dindi ko. Jàpp naa ne yaag sa junni moroom wala sa juru téeméeri million yi moroom mënut fexe ba lii de deñ. Waaw, lum la jaral nag ak ku nekk ci sa ginnaaw ak ku nekkaat ci ginnaawu kooku, lum leen jaral, jaral nanu ko, ndax Sëñ Tuubaa lan am. Ñun jéemunoo sibaru ci benn dëkk. Jàpp nañ ne lu dëkk Tuubaa amut sax, ñun far dañ koy bëgg, duñ ko bëgg sax, duñ ko boole ci suñ programme. Ki nu toogloo ci dëkk bi, nekk loonu ci dëkk bi, kooku lu mu amut soxlawuñ ko, soxlawuñ ko. Te jàpp nañ fu teraanga ju baax wala aw yiw nekk, danañu ko indil fii Touba. Ni mu nu jëlele soxna Ndate mii nga xam ne 14 at la am, mu jóge fii ci Touba dem ba Dubaay, indil nu fa alxuraan, kubub alxuraan, te guléet mi ngi soog a am ci réewum Afrique. Mooy lépp lu baax fu mu nekk, Sëñ Touba danañu ko indil.
Ndam luy am, Sëñ Tuubaa dina ko indil ci dëkk bi. Loolu nag, képp ku mu naqari sa xol wala lii may gi Sëñ Tuubaa di may, xamal ne yaa ngi dee ci jàngoro joo xamante ni docteur moom mucc, docteur moom lott na ci faj ko. Ñaan Yàlla ngir mu saafara la loolu, lu jomblu la, mënta am. Kon Moussa, duñ la ñaanal sax, Yàlla la Yàlla defal ak njëggal, du nu wax loolu, waaye dañuy wax ne lii nga yéene ci sa xol, Yàlla na la ko Yàlla di fittil. Ndax gëwma ku nu jàpp ne yéene nga ko aw yiw ci ak ci Sénégal gii ñu yeewoo, koo ci yéene aw yiw xawma ko. Waaye nag wala fi dina wax yéene néeg la borom a ciy fanaan. Lii nag nii nga ko waxe, bu fekkee lu nii mënu naqaree ni la naqaree Sëñ Tuubaa, ñu ngi lay kalaame ak Sëñ Tuubaa. Bu fekkee naqari na wax ji nga wax, wax ju neex Sëñ Tuubaa la, li nga bëgg Yàlla na am. Bu fekkee wax ji nga wax, wax ju nii mënu naqaree ni la naqaree Sëñ Tuubaa, Yàlla na la Yàlla wan li nga xam ne moo di yéene ji nga yéene waa Tuubaa ak di ko fi sulutu ak bëgg def dëkk bi mu doon awra. Loolu jàpp naa ne bu yeboo nga xam ne balaa dëkk bee nekk awra, yow na nga xam ne mën ngaa summeeku te sa awra kat tàmbali naa feeñ. Ndax lu Yàlla dogal nar ko nga jéem ne loolu du am, jàppal ne lu Yàlla nag, boroom xam-xam yi dañuy wax ne su rëddee nga far, mu rëddaat nga far, ci sa kaw lay rëdd. Ñu ngi taxawlu fii nag, li ci des lii rek lañ ci amoon. Ñun amuñu problème boobu, ndax ñaan gudut nongu la. Ñaan gudut nongu moom jërut wax amin, jërut tàllal loxo, jërut tifli. Lii nga ñaan ak nga yéene ko, lu Yàlla du nangu la. Leen xam bu fekkoon am nañ benn yàq, dañuy wax ne yi Yàlla du nangu ci say kàddu yi bokk na ci say wax yi ngay wax ak say yéene yi ngay yéene, yi ci Yàlla du nangu, jàpp nañ ne kàddu yi ci la bokk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.